لرب الغفور الغار ما هني الذنب وأني نفى.
Kon ci jàngal sëriñ bi xam-xam, sëñ Momar Anta Saly bari na lu mu ko jàngal. Sëriñ bi it nekkoon ku teel a géeju ci xam-xam, teel a tàmbali di taalif ay téere. Ca daara ja am na téere yoo xam ne taalif na ko Momar Anta Saly daana ko jàngale. Bi ñu àggee ci atum 1299 ci gàddaay gi, tolloog 1881 ci miladier, ci la Momar Anta Saly wàcc liggéey. Sëriñ bi wéyal njàngale mi, di jàngal xale yi, di leen yar. Foofee nag fa la yoonu murit juddoo, fa la sëriñ bi woote wooteem bu rëy boobu ci 1300 ci gàddaay gi, tolloog 1883 ci miladier. Bi mu wootee nit ñi, waa donga yi, xamal leen li ko sunu boroom digal, am donga yoo xam ne toog nañ jaayante ak moom, am ñoo xam ne tooguñu. Bokk na ci ñi nga xam ne jaayante nañu ak moom ka ci njëkk di sëriñ Adama Gueye, bokk na ci sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, bokk na ci sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak sëriñ Masamba Diop Sam ak sëriñ Daaru Asan Njaay. Ba ñu toogee ab diir ci la Cheikh Ibrahima Fall ñëw moom it jaayante ak sëriñ bi.
وغاني به في غربتي شر ما دبا.